Promoteur bi, lu tax mu def loolu, c'est pour avoir la grandeur positive. Grandeur positive mooy nga mun a am xale yi nga xamante ne amuñu yenn somme yi pour ñëw, am ñi nga xamante ne dañuy ñëw fii nii Five di baal si, ak am ñeneen ñi nga xamante ne c'est le grand public ak promoteur yuy ñëw pour découvrir boy bi lan la war a mën a indi. Mais pour ne pas monopoliser la parole, pour ma cerner sa question bi, Bercy Dakar, promoteur bi, initiative bu mu jël mooy juste pour refléter l'image de Bercy, les spectacles ak affaires yi fay am, ñu ñëw indi ko biir Dakar. Comprendre nga, nit ñi gis ni ah, événement mun nañ ko defee fu nekk, mais ça dépend si initiative yi ko promoteur bi ak artiste bi defee. Ci ce jour ba waa di ngeen gis spectacle bu grandiose, ça moom c'est promis. Merci.
Waaw, man LP Events laa fi toogal. Waaw, noonu la demee. Xanaa déggoo lu ma la wax? LP Events ak Subatel amul réeroo, parce que ñoo nekk si projet di si doxal, te ñoom macha Allah ñu ngi si béy seen waar bu baax a baax a baax. Di si tamit wax tamit mention spéciale à Maxu Subatel, lépp lu si war si événement mu ngi koy def moom ak équipe am. LP Events tamit, ñun tamit suñu équipe tamit ñuy béy suñu waar si côté yëpp, lépp lu war tamit ñun tamit ñu ngi koy def. Comme Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ñu tawfeex ba bés ba incha Allah rabbi, ku teelu ñëw doo am place.
Bachir laay tontu, dafa ne Sidi est-ce que dina def concert jël revenu bi di ko jox ñoo xamante ne peut-être seen loxo amul fu mu yegg. Ma ne ko Sidi moom mooy ambassadeur Forbe. Événement yu mu def day jël part li mu am di ko fa yóbbu ci sutura, parce que toll nañ foo xamante ne loo def dañ naan da ko def pour buzz, wala da koy def pour showbiz, wala da koy def pour public bi am yërmande ci moom. Te am na loo xamante ne suñu borom nga koy defal, donc loolu jaruñu koy wone. Mais encore une fois, Sidi mu ngi jël une bonne somme di coordonner lu ne moom ak Lotis 24 heures sur 24. Lotis day ñëw sax di assister ay séances studio, parce que dafa am loo xam ne dañ koy waajal pour événement bi, te Lotis mënoon na ko bañ a def, mais lépp rek pour wane ni événement bi daa am ñoom nuñ ko bëggee. Non seulement bëgg nañ ci gagner, mais bëgg nañ tamit réussite artiste bi. Te vraiment geste bu nga xamante ne à saluer la. Te dama doon xaar presse bi ñëpp taxaw, ma remercier leen ba pare féliciter leen, parce que musique tamit dafa manqué lii quoi, dafa manqué ay promoteurs yi nga xam ne dañuy ñëw non seulement pour gagner ci seen événement, mais pour propulser artiste bi. Te ñoom Lotis ak seen groupe vraiment ak LP ñu ngi ci. Beneen bi mooy maa ngi encore di nuyu Matar Diop Subatel, suñu président, muy président label bi, di nuyu Subatel label bi ñëpp, comprendre nga, di nuyu presse beeg ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di leen remercier, te di leen wax ni Bercy Dakar bii nii dafa am feneen fu mu war a propulser artiste bi, te date boobu noonu foofu lañ koy joxee. Donc dafa nekk loo xamante ne affaire bu grandiose la, te bu soobee Yàlla di ngeen ci gis des merveilles quoi. Merci beaucoup.
Ñuy sant ñëpp, di gërëmaat ñëpp bu baax a baax, di gërëm tamit presse bi. Daanaka lépp loo xamante luy fës la, ñoom ñoo ñuy wone, nit ñi di ko gis. Ah, di leen gërëmaat bu baax a baax, di wax ni dañuy concentré wu tamit, di wax ni billets yi day disponible samedi incha Allah. Waaw, point de vente yi nag dinañ ko wax léegi léegi. Dina am stade Iba Mar Diop, ku bëgg a billet mun na dem foofu noonu, wala na ñëw Fass Dorom si Kénkéeri Sang Fall. Waaw, bu bëggee tam mun na dem foofu. Sant Yàlla boutique tamit, bu fa billet bugg a billet tam mun na dem Sant Yàlla boutique, billet dina disponible foofu tam. Réussite tamit Médina dina am tam point de vente foofu. Waaw, banlieue tamit côté Sidi Family bi, ku woo seen président di nga am billet, Maam Fallou. Waaw, Suba Teel tamit, waaw, ku bëgg a billet tam mun na ñëw biir Suba Teel, di nga am tamit billet. Waaw, di gërëmaat ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm équipe LP Events bi ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Ah, gërëm bi dama jël gërëm bi teg ko si loxo suñu grand, suñu lépp, muy grand Idi. Waaw, moom daanaka mention spéciale, mi ngi si dox lépp loo xamante lu si war la. Gërëm bi LP Events bi moom laa jël teg ko mu yegee ko gars yi, di jox ñëpp rendez-vous incha Allah le 31 octobre. Entrée bi nag, billet dina disponible, na gars yi dem jël seen prévente, parce que prévente yi bu génnee, ku yéex doo am place booy toog. Billet buntu bi dinañ ko tijji à partir de 19 heures. Buntu bi dinañ ko tijji à partir de 19 heures. Sécurité bi dina mat côté yëpp. Waaw, ku ñëw di nga ñibbi jàmm salaam, gars yi gunge la. Waaw, ba.
Yéen ñëpp, balaa ngeen dem, ñi fi nekk ñëpp, bàyyi leen fi seen coordonnée ci LP. Événement bi bu desee une semaine, ngeen ñëw assister fii nii répétition Sidi. Porte bi dañ ko ubbi gratuite pour ñëpp ñu ñëw di jël fii répétition yi gratuite, jëlaale seen accréditation. Merci.